May daw song la, jàpp la, duma la, daan la. Je tag, je cogne et je gagne avec la manière.
Loolu yëfi jàmbur la, bàyyi loolu dégg nga wut see fi bopp.
Maay diriger, maay def lépp lu fay xew, maa koy def.
Loo bëgg?
Maay bëre, maay xeex, maay jàpp, maay daan, incha Allah.
Non, moom attanu ma ba weer.
Yow Garga 2, bis boo ma caxabalee boobu ngay ñàkk say tànk, dootoo bëreeti. Beeka ngay yor, foofu laa yem ak yow.
Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane, incha Allah, Mama Lamine, le 22 mai.
Bu leen fàtte nag, bu ngeen ñëw andaal leen képp yi ak ligne yi. Garga 2 dama kaa war a fóot ba mu set, te bu ma ko weñee dama leen ko war a jox ngeen weer. Foofu laa yem, wasalaam.
Mama Lamine, nee nga danga may weer, soo ma weeree dinaa la gome paase la.
Le 22 seen affiche.com lay daw, na ko gaa yëpp xaar, wasalaam.
En direct seen affiche.com, di wax fans yëpp nan dem ci affiche.com jënd ko ti seetaan ko foofu.
Waxuma la man sax, moom dafa bokk ci làmb, am dag-dag bu ndaw, toog lu yàgg bëriwul, war a ñëwaat ci làmb, te moom dafa war a percer comme tout le monde. Man, pour man, Garga 2 dafa war a lekk xaalis comme tout le monde. Combat la boo xamante nii bëgg na ko, may bëgg naa combat bi.
Ñun ñu am si yaakaar, man ma am ci wàll bu rëy. Kon Mama Lamine lu mu liggéey da ngay xeeb, te ñun dañuy dem ci guerre boo xamante ne ñun lu ñu am ak lu ñu yor duñ ko wax. Waaw, mais li ma la mën a xamal mooy incha Allahu rabi ndam bu set wicc lay am.
Bara John, Bara John, John, man dinaa la dagg parce que kii taxaw Zos la, xam nga ko, wulee ngi nii taxaw, te defe naa Zos bu Moussa Dioum génnee àddina mu ñëw taxaw, ñu bokk parcelle, daa mel ni lu jaadu la. Zos mu ngi nii taxaw.
Ah non, sos xam nga yow li may wax daa am lu ma ci témoin, parce que Moussa li ñu mujj a wax, combat sos bii passé nii, Moussa del maa xamal ne bàyyi laat laa yebal mu dem contact la ji sos, parce que sama waay la, te Garga dafa nekk sama nit, am fu ñu ma teg ñoom te fàttewuñu demb. Te it Moussa ak sos danoo bokki mbir, danoo nekk ay séeréer, parce que yëngatu làmb am na, waaye toujours danoo tee seen dignité. Nit du am àddina ak li ci biiram ba nu fàtte, ba nu gis la ba fàtte seen bopp, te loolu moo ko andi fi mu toll. Man sos mi yor naa numéro téléphone am, mais Garga laay jokkoot lu bëri. Papaam dama koo xamoon, mu nekk sama xaritu mag. Man seen koñ boobu noonu sama taaw foofu lay sëy, sama mag bi ma bokkal ndey ak baay mu ngi dëkk foofu fi kër ñoom Taala Gaynde, foofu laa doon fekk ñoom Taala Gaynde. Kii nit ku baax la, nit ku gore la, parce que Moussa boo xoolee man see ci ñoom waxi sos waxi Garga lal ma doon wax ci parcelle. Boo bëggee dëgg-dëgg wax dëgg Yàlla, parce que toujours nit da ngay gëm sa bopp. Booy maanaam parcelle daal, man ni ma koo gisee, daa am ay nit, ay booy yu fi daje yoo xamante ni ñoom dañoo nekk ay nit ñu nitu kilifa. Parce que boo xoolee tey sos, yaakaar naa papaam séeréer la, te ku ne xam ne joomu séeréer. Boo xoolee ku mel ni Modou Lo, papaam mu nga jóge Taïba, Papa Sow papaam Pol la. Ñoom ñëpp ku ne ci koo ci gis rek da ngay xam ne kii dafa am kilifteef, daa am kilifa, am ñu ko yar, ñu xam li ñu war a wax. Yaakaar naa kenn du dégg lu ñaaw ci làmb. Sos bari na farcé, mais kenn du dégg lu ñaaw ci làmb, wax ju ñaaw ñu ne sos la. Doo ko dégg ci Moussa Dioum, doo ko dégg ci Modou Lo, doo ko dégg ci Papa Sow. Te Garga mi di rakkam, ñu bëri dañu koy fooge oustaz ndax yiiwam moo tax làmb yëpp respecté ko. Mais man Garga na mu mel du Garga laa ci xool, damay xool ne rek ñi ko yar la. Parce que man nit bu ma gisee ci yow yenn qualité yi, say waajur rek la, say kilifa rek laay xool, parce que kii man damaa xamoon papaam.
Zos, dégg nga grand bi li mu wax, dañ lay wax si gil ndigaale. Waaw, masque bi boo ñu ko, waaw, kaay soxna si, masque bi rek s'il vous plaît. Sëñ Saliou nag dafa metti nag, sëñ Saliou Ngom, waaye sa jikkoy ngomeen ji dafa xiif rek moo tax muy bañ ko gis kanam. Ngom la sant. Sama doomu nijaay la, man ngomeen yi samay mbokk.
Waaw, dañuy
Dama lay wax sigil ndigaale, di wax ka ni ki fi jógee xam nga ko, yéen a bokkoon parcelle, yow moom ak ñoom Xaarim Gajaga, ñoom nekkaa, ñoom maîtrise, yéen ñëpp defe naa ay génération ngeen. Ñoom Modou Lo ñëw nekk seen ay rak, ñoom Ousa ak Papa Sow féete ci côté bële. Tey Moussa génn na àddina.
Waaw, di nekk lu tiis rek vraiment, di wax yàlla na fi géej lool lii nii, ndax ñuy def rek mooy lu am rek li ñuy sant Yàlla, jul seen naama sallallahu alayhi wasallam. Waaw, sant suñu waajur yi vraiment, ñun ñu yàgg, ñoom ñu yàgg di gunge.
Di sant sama sëñ Moussa Nawel. Donc lii dafa nekk tiis boo xamante ne man mënu ma ko woon gëm.
Bi ko déggee.
Barke alxuraan, nit daf ma ko wax, ma ne comme ñit ñi daal dañuy jël affaire di posté ci internet bi rek.
Waaw.
Il faut nit woowaat ma, ma ne booy. Boo leen di wax da ngeen wax lu leen wóor. Xam nga rek xale bu génn àdduna. Moussa avenir la, nekkoon nit boo xamante ne amul problème ak kenn. Moussa mosu ma xuloo ak nit. Waaw, même mbër yi ba nga ko doon tëkku sax da ngay foog ne day foo. Donc nga xam ne kii beneen moon, beneen moon la woon daal, beneen nit la woon.
Nu ngeen doon dundee?
Donc affaire bi bett ma, bett bett waaye bett boo xamante ne ba ci kanam yàlla. Ku ma woo rek ma ne la non, bu leen yàq sama guddi quoi.
Bàyyi leen.
Du dëgg quoi, bugguma sax Fanaan ak affaire bi.
Dégg loolu. Dëgg la.
Wallahi. Donc affaire bi metti metti boo xamante ne parce que li ma xam ci moom mooy baax, yaru. Nuñ dundee mooy dem mbapat, xëccoo poids lourd.
Yéen ñaar.
Waaw.
Ndeysaan.
Di xëccoo poids lourd, di leen daan. Mu naan mooy maa bu ñu jógee ba maam dañuy xëccoo. Tey mi ngi si dëgg, maa ngi ci fen. Li may wax nii, bu ko fekkoon tey taxaw fii di ree. Wallaahi. Naan bàyyil ma, maay jël kuur luur yi, kii naan maay jël luur bi. Tey ñu dund dund nga Moussa ma ngay xam, on avait ay 18 ans, 19 ans.
Si ngeen xamante.
Xam nga loolu du léegi.
Boobu ay xale ngeen.
Ay xale lañ, mooy ñëw fii ci kër gi. Maire bi nekk bu baax, uuf ñu ñun ñëpp. Xam nga ba tax na tey comme ni grand bi wax léegi, bu ñu amee combat da ci rey boppam. Xam nga ñëw kër ga mel ni ñu bokkal ndey ak baay. Non mais attends, te am noo xamante ne lii dafa xaw a metti, dafa moment yoo la day métti sax pour nga expliquer si nit ki.
Dëgg la.
Parce que da ngay am ay benn genre émotion bu nekk ci yow boo xamante ne doo xam looy wax, te loo wax da nga koy xeeb, te doo comprendre live bi.
Dëgg la. Lu xew.
Mais xam nga comme sunu borom moom lu mu bëgg kenn mënu si dara.
Déedéet.
Donc lu ñu def rek muy ñaanal ko. Xam nga fi mu nekkoon, fi mu jëm nii gënal ko fuuf àdduna. Waaw. Voilà. Te ñu rafetu njottu di koy ñaan yàlla musal ko ci cat. Ndax ku gaañu si weeru koor rafet nañ ci njottu. Kon foofu la ñu mën a yem ci wax jooju parce que amuñu droit wax lu dul loolu.
Dëgg la.
Dañuy def mooy ñaanal ko yàlla, yàlla musal ko ci cat ba yàlla xare ko àjjana firdawsi. Voilà. Xam naa ne moom bu ko yàlla fayee xolam rek. Moussa ku baax la.
Ndeysaan.
Moussa vraiment sama sëriñ laa koy waxee, sama sëñ mooy sëñ Moussa Nawel.
Ndeysaan.
Donc su ma gisee lu ne laa koy wax, tooñoon tey mosuñu seq du dul jàmm, kaf ak ree.
Jàmm.
Yaa ngi dégg, mu amoon ku nekk xale bu am avenir. Xam nga xanaa dañ ñaan yàlla rek ñu fi nekk ñoom madame ak booy rakk yi ñu jël relève bi. Xam nga jàppale famille bi mu avancé ndax lii am am na. Donc lu ñuy def rek lu dul ñaanal ko rek.
Tey boo gisee deewu ndaw bu mel nii day am ba pare nga gis Sénégal fi mu toll tey ci ay waxante lu ñaaw, ay defante lu ñaaw, tey ban message la Zoss di lancer sénégalais yi à travers, parce que ci weeru koor lañ ne te lii tiis la?
Waaw, loolu moom maa ngi ciy pare sax benn discours. Waaw, maa ngi pare discours bi normalement dans 2 semaines. Incha allah naa leen ci invité yéen ñëpp parce que il faut ñu wax ci par rapport ak situation dëkk bi ak sànnante, parce que Sénégal dafa jël benn tournure boo xamante ne nekkul woon Sénégal, du Sénégal bi la ñu xamoon. Ñun boog bi ñuy xale xamuñu woon lii. Lu xew ñu jël ko TikTok, lu xew ñu jël ko, xam nga genre def lu leen neex daal, amatul sutura, amatul dara. Donc dafa nekk loo xamante ne lu metti la te dafa laaj aussi ñun am nañ ci part de responsabilité pour la sensibilisation de la jeunesse conscient, ñi nga xamante ne jeunesse brillant, jeunesse dynamique, loolu la ñu soxla, ñooñu la ñu soxla waxtaanal tey par rapport ak tournure réew mi. Mais li fi nekk daal actuellement nii bii bi daal mooy Moussa ñaanal yàlla, ñaanal ko yàlla, yàlla yàlla xare ko àjjana, ñuy ñaanal ko yàlla, yàlla xare ko àjjana vraiment. Te yàlla na yéex daal ci mbër yi, ci sportif, ci ñëpp daal, yàlla na yéex daal. Affaire yi dafa métti, ndaw bu génn àdduna dafa métti. Voilà, loolu daal am lañ ciy wax daal vraiment. Voilà, kii seen rakk la, fekke na lépp, rakku prince la.
Kii rakku prince, prince promoteur.
Waaw waaw waaw, ku baax la.
Soxna si maa ngi lay ziar.
Delloo ziar sëñ bi.
Yow rakku prince nga.
Prince bàjjanam laa.
Bàjjanam la boobu.
Bàjjenu prince.
Bàjjanam laa waa.
Mu dégg nga Zoss ne na fekke nga lépp, daa mel ni kon diggante Zoss, Moussa Dioum ak consort googu xamoon nga seen diggante. Loo ñu mën a wax ci Moussa?
Bi Moussa Dioum moom su may wax ci moom, barki Serigne Babacar fi laay fanaan. Bien vrai que ni xale laa, mais ñoo màggandoo presque, ndax sunu kër la doon fréquenté. Zos mi dama ko yàggoon bëgg. Su ma daan xuloog moom dama ko daan wax Zos mu laa gën a bëgg ka yow. Mu ne ma dangaa seytaane ñuy tooñante. Mu dem Moussa Dioum dafa meloon ni man ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Aw maag moom na boo bu dee nag moom xol Ak jëfay tax nit dugg àjjana. Dañ naa ñaan, dañuy ñaan Yàlla cat bañ ko jiitu ci biir bàmmeelam, parce que Moussa Dioum musuma kooku mënul woon yàgg ci àddina. Barki Serigne Babacar, bu ma la tegaloon ay vocalam da nga naan kii du Moussa Dioum. Dafa demoon ba lu bari safatu ko. Billaahi wallaahi, mu yor xol boo xamante ne man Moussa Dioum, yow soo ko meree, yow da ngay dem ba naan kii est-ce que ragaluma, parce que boo ko bëggul ku ko meree. Koñ bi amul benn kër boo xamante ni si tali bi ba si koñ bi amul benn kër boo xamante ni dina taxaw ne Moussa Dioum moo ma def lii wala Moussa Dioum moo ma wax lii, amul. Billaahi wallaahi, di ko ñaanal Yàlla mu yëgalee ndawam àjjana, Yàlla xaree ko àjjana firdawsi ci barke Serigne Touba mi mu yaakaar. Man mu genre Moussa Dioum, man munu ma wax si moom, parce que man dafa meloon nit maag moom ñoo bokk ndey ak baay. Moussa Dioum boo ko woowee sax ne ko damaa soxla dara, bu la nee yoruma, 5 minutes dalay vocal ne la ñëwal nga jël. Billahi, bëggul kenn mer. Nit ku mel noonu, barke Serigne Babacar ak weeru koor gi gisuma ko. Kooku moo gën ci àddina. Yàlla sunu borom nag nii la mënoon demee nag. Bien vrai que li nit ñi naan dafa feebar, dafa feebar, mais nit ku baax mooy suturaal boppam. Te Yàlla def Moussa Dioum kenn mënul kenn waaw.
Est-ce que yàgg na feebar, yow mi dëkkandoo woon ak moom?
Man si soxo man Moussa Dioum feebaram xaw ma ko te dama koy gis.
Da nga ko doon gis?
Da Moussa Dioum fii lay romb si tali bi di.
Kañ ngeen mujj a gisante?
Bi ma koy mujjee gis, man téléphone lañ doon déggante lu bi ma koy mujjee gis daal sunu buntu kër la taxaw ci xale yu góor yi. Man ma dugg ne ko damay tëdd, damaa gëmmentu, mu ne ma waa man maa ngi toog fii ci xale yu góor yi lay toog, ñi koy defaral café nii fii lay toog. Ñii ñooy moroomam, barki Serigne Babacar Sy, ñii ñooy moroomam. Yàlla nag man liñ naan dafa feebar, dafa feebar, Yàlla nag moom defe naa nit ku baax moom mooy suturaal boppam. Ba tax na tey feebaru Moussa Dioum nit mënu ko woon xam, parce que xol bi mu yor la. Yàlla moo suturaal boppam, Yàlla sunu borom suturaal ko. Damay ñaan Yàlla ci barke weeru koor gi, Yàlla na ko Yàlla xaree àjjana te yéexee ñu ñu yàgg di ko ñaanal. Yàlla oyofal yuuf suuf ci kawam. Man Moussa Dioum daal moom dama koy ñaanal Yàlla cat bañ koo jiitu ci biir bàmmeelam, ñun duñ ko jooy.
Amin Adja.
Duñ ko jooy.
Yàlla nag.
May daw song la, jàpp la, duma la, daan la. Je tag, je cogne et je gagne avec la manière.
Loolu yëfi jàmbur la, bàyyi loolu dégg nga wut see fi bopp.
Maay diriger, maay def lépp lu fay xew, maa koy def.
Loo bëgg?
Maay bëre, maay xeex, maay jàpp, maay daan, incha Allah.
Non, moom attanu ma ba weer.
Yow Garga 2, bis boo ma caxabalee boobu ngay ñàkk say tànk, dootoo bëreeti. Beeka ngay yor, foofu laa yem ak yow.
Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane incha Allah, Mama Lamine, le 22 mai.
Bu leen fàtte nag, bu ngeen ñëw andaal leen képp yi ak ligne yi. Garga 2 dama kaa war a fóot ba mu set, te bu ma ko weñee dama leen ko war a jox ngeen weer. Foofu laa yem, wasalaam.
Mama Lamine, nee nga danga may weer, soo ma weeree dinaa la gome paase la.
Le 22 seen affiche.com lay daw, na ko gaa yëpp xaar, wasalaam.
En direct seen affiche.com, di wax fans yëpp nan dem ci affiche.com jënd ko ti seetaan ko foofu.
Waxuma la man sax, moom dafa bokk ci làmb, am dag-dag bu ndaw, toog lu yàgg bëriwul, war a ñëwaat ci làmb, te moom dafa war a percer comme tout le monde. Man pour man Garga 2 dafa war a lekk xaalis comme tout le monde. Combat la boo xamante nii bëgg na ko, may bëgg naa combat bi.
Ñun ñu am si yaakaar, man ma am ci wàll bu rëy. Kon Mama Lamine lu mu liggéey da ngay xeeb, te ñun dañuy dem ci guerre boo xamante ne ñun lu ñu am ak lu ñu yor duñ ko wax. Waaw, mais li ma la mën a xamal mooy incha Allahu rabi ndam bu set wicc lay am.